Ibra Canadien a encore frappé.
Wallahi, j'ai frappé très fort.
Seen li sëñ bi bind yëpp, traduire ngeen ko déjà. Am na ñu ko traduire ci wolof, traduire ngeen ko ci français, parce que texte bii nii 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 ma tiim nii, lii ñu traduire nii, du maa ko traduire. Lii application Mouride moo ko traduire. Donc lii leer ci texte bi, mënoo leen ko dàq, mooy ne sëñ bi dafa ne wax naag Yàlla tey ak gannaaw tey, maanaam ce jour et avant ce jour, que def na dogam. Ma rupture de jeûne, dogam l'a emporté sur mon jeûne, wooram, c'est-à-dire ku dog mooy wooroo ñàkk.
Sa waay, man aw ma sa jot, temps yi damaa ne ci programme. Yow li nga wax, ñun loolu lañ wax di. Yéen da ngeen doon wax Alpha Ba dafa fen ne sëñ bi dane su ma wóorut sama ñàkk a koor, ñàkk a koor moo gën wóoru bépp mbindeef. Te yow léegi nekk ngeen nit, yar naa leen su may dog. Ku dog moom da ngaa wooroon moom, ndax dog mënta am te wóor amut. Rupture de jeûne mooy da ngaa jeûné woon ba pare di ko rompre. Soo koy yaay caaxaan rek, jëfandikoo sa xel mi fii de. Alpha Ba dafa fenoon. Déglu li mu waxoon, dane su ma wóorut sama ñàkk a koor moo gën koor gu ñu woor ci kaw suuf, moo xam kooru farata la ak kooru naafi la. Te sa application bi la traduiral génnewu la loolu, wala bu dee da ko génne nga wan ñu ko. Déglu li Alpha Ba waxoon.
Naajaytuka al yawma wa qabla al yawmi wali jaalta al fitra fawqa sawmi. Yàlla yaa ma dee démb ak tey, nga ne man sama ñàkk woor moo gën bépp koor, bépp koor bu ñu woor ci kaw suuf.
Léegi yow may xaw ma yan teg xel ngeen fi mën a teg xel sénégalais yi ba gëmloo leen ne lii mën na tekki leneen lu dul lii ñuy gis nii, français dans le texte, wolof dans le texte, maanaam langue boo leen ko wëlbati mënoo leen changer sens bi. Le texte est clair, maanaam ki ñàkk woor mooy, maanaam dog mooy ñàkk woor.
Benn waaye dog, dog mooy da ngaa wooroon ba heure dog jot ngay dog. Ba li ngay wax vraiment, lii ngay def nii da ngay gën a rusloo Alpha Ba rek. Da ngeen a fen. Dog mooy da ngaa wooroon ba heure dog jot nga dog koor gi. Rupture de jeûne moom la la affaire bindal di, maanaam da ngaa jeûné woon ba koy rompre. Vraiment aw ma jot tontu lii. Léegi xoola, da ngay indi leneen, mais bii moom da ngeen cee fen moom, wax dëgg Yàlla.
L'a emporté sur mon jeûne, c'est-à-dire ñàkk wooram. Yàlla moom moo ne Yàlla defaral na ko. Fan la ko ko Yàlla defaralee? Xamuñu ko.
Fi ko ko Yàlla defalee moom, wax dëgg mën leen koo xam. Léegi da ngeen di dem jàngi. Bu ngeen waxati, ngeen vérifier li ngeen wax, traduire ko normalement, te xam ne murid yi traduire woon nañ li ñuy traduire lépp. Bu doon dañ koo ragal, duñ ko traduire sànni ko ci internet bi ba nga jot ci. Da ngeen di nekk ay nit te bàyyi fen. Wahabiste moom xam nañu mënta bàyyi fen, mais ngeen rus. Bu ngeen fen sax, ngeen fen fen bu sérieux. Léegi man maa ngi lay bàyyee lii, aw ma jot, damaa nekk di préparer yeneen épisode yi ma leen war a duma faagaagal leen, ndax bala maa pare ci yéen dinaa summi seen tubéy yéen ñëpp. Majaas la nag li mu wax nii, ba ñëpp xam ne yoru leen diine, ay fen ngeen yor. Te pour ngeen mën a manipuler seen fen yi, il faut ngeen attaquer ay nit, mais yoru leen lu ngeen jàngale lu positif. Nga xam ne rek da ngay ñëw ne man damay jàngale sunna, damay jàngale tawhid. Déedéet, da ngay attaquer ay nit. Léegi comme que noonu la, léegi bu ngeen fenee ñun ñu teggi rek. Léegi jërut benn problème. Yow moom xam naa ne traduction yi moo la nar a sànq, ndax maa ngi yow yem jànguñ. Jërëjëfe borom Tuubaa.